Jàmm noonu la demee ah, ñu ngi leen di bëgg waat mbokk Sénégal. Te maa ngi Géejawaay ci goxu làmb, dëkk Tuuti Yaay Sarr bi, Tuuti Yaay Sarr borom Espagne. Tey nag waaw, tey dafa am ku fi jaar comme dab, xam nga ko, Colobane sañse Baye Jili Bousso Serigne Mame Bousso. Tey moo jaar fii Yatma Thiam, rouge noir la ma defal. Numéro téléphone bi 753 81 05. Baye Jili amal jàmm, doomu nday xiir gi. Xiir gi tamit jaar na fi, mais maa ngi Géejawaay seet si fi benn mbër boo xamante ni bi mu bëree ba léegi gars yi kenn gisu ko de, dafa laqatu loolu. Tey moom laa loxarti fekk ko fii gàddaay muy jaay ay xar. Bi mu fi mujj Caatu Yoff la fi dajal, daan nag daanu, ndam la dem na Yoff, moom nanguwul de. Nan topp ma ñu dem xool ko, doomu Géejawaay bi, ndaaraan bu mag bi, gaynde gu mag gi lañ koy wax, Papa Thiam. Aca noonu la demee yaat ma maa ngi Géejawaay fekk fii doomu Géejawaay bi Pape Thiam, gaynde gu mag gi. Bi mu fi mujj moog Caatu Yoff la, waxoon naa la ko nag. Booba léegi nag dafa lëlu, kenn mënu koo gis. Man ma loxarti ko, maa ngi lay bëggee.
Waaw, Mame Bamba, maa lay fay di wax baatu auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ santee Yàlla, julli si yonent bi, sant si ñaari waajur bu wér a wér a wér, du nuyu waa Géejawaay fii nga ñu fekk bu baax a baax, ndax ñun amuñu lu dul Géejawaay. Du nuyu waa Kër Massar M3 Unité 15, Yëmbal, Buun, Kër Massar, xam nga, di nuyu suñu waa dëkk, waa Ngaay jiite, waa Kees, xam nga, di nuyu waa Touba Guédé bu baax a baax. Di nuyu sama sëriñ sëñ Fallou Mbacke mu sëñ Ateex Mbacke Bala, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral cëram ba mu fekk sama njëriñ, ak papaam sëñ Ateex Mbacke mu sëñ Fallou. Di nuyu sama wasila tamit mbaa Baye Karim Mbacke Fallou ak doomam Mam Xaadim. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama gaay yi, képp kuy bëggee Pape Thiam maa ngi lay nuyu.
100% Pape Thiam yi, kungu Pape Thiam, Jóob Pape Thiam.
Waaw, noonu la demee. Baye Fall yi ñoo nekk noonu, kuñ fa yëkkoon ku ko dégg moom xam ne moom mooy Baye Fallu gétt gi ak Jóob, xam nga, maam góor, sama gaay yëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax. Waaw, di la ziar yow ndaamali, di la wax yaay nii tey.
Maa la delloo ziar yow njool mi. Fi ma la fekk ni tey fan la?
Waaw, fi ma fekk nii mooy Géejawaay.
Gàddaay.
Gàddaay Daaru Xaan, waaw. Yaa ngi ma fekk si gétt gi, xam nga, maag John Kara ñuy kose di ko lijjanti di woo.
Bul fi tudd John Kara, man fi ma la fekk laa laaj, bul fi tudd John Kara nag, da nga jaay xar.
Kooku fu ma pikiroo mun naa ne fay doom sama.
Mais daa xewi John Kara xewatut.
Waaw, nga neex rek, daa xewi, lan moo ko xewil?
Daa xewatut nag John, gars yi waxtaan ñu ko.
Déggoo ma la ndaanaan ku lu fadani fii laa nekk di jaay xar man ak samay copain, xam nga kon.
Mburu Mangara.
Waaw, Aatu deux tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax, noonu la demee nag.
Maa ngi koy ziare.
Gis nga fii nga ñu fekk Géejawaay, ñu dal suñu jàmm, toog ak Baye Fall li di jën suñu bopp, waaw.
Bi nga bëri ak Caatu Yoff ba léegi gars yi gis ñu la, ci lan nga nekkoon, lan la lu xew?
Waaw, dara xewul, si lu ma nekk mooy mbër, si lu mu war a nekk rek loolu laa nekk. Nekk sama ruku, toog jàpp sama ñàmbur di entraîner. Promoteur yi ñu ngi may woo di ma contacter ay combat.
Ngay bañ di daw.
Man may xale, màgg def jar, dinaa daw, lan laay daw?
Lu tax combat yi la promoteur yi wax, lu tax jëlool benn combat yu bari la?
Man yan combat la ma promoteur bi wax, wala man kay la promoteur di woo man leen demal seeti diw ak diw, limal ko 10 adversaire, 10 adversaire yëpp bu ñu demee na leen Pape Thiam ñu bañ.
Da ngaa jóge ci defet di tàmm pour lan loolu?
Man jógewu ma si defet, man maa daan.
Caatu Yoff la daan, drapeau baa nga Yoff.
Caatu Yoff àdduna du neex ba mu daan ma si kër àdduna. Barke Drapeau baa ngi nii Géejawaay.
Drapeau baa nga Yoff. Mais seen nangu na sa victoire yow.
CNG moo ma daan, mais Caatu Yoff man mënu maa daan fii ba suba. Bu ñu demoon bay doxee ay bant sax du ma daan, barke Seydina Mohamed.
La moo tax léegi ñu jox ko victoire am?
Lan moo tax ma jox ko fi? Am na yoo xam day am yeneen yoo xam doo ko mën a wax.
Muy lan lu nu mënta wax lan la?
Ku ñëwoon si làmb ja di wax dëgg rek te Yàlla tax, xam na ni Pape Thiam moo daan Caatu Yoff. Caatu Yoff du mus a toog sama dënn.
Ñëwul ma ci combat bi, nan nga ko daanee?
Waaw, baat ak tontu la.
Non, du baat ak tontu de.
Caatu Déggoo ma, Caatu Yoff aller retour laa ko daan, dama koo daan adhéré Senghor.
tontu kay mooy am joxal jóg. Ah.
Ma jour boobu maa ko jox paas mu ñibbi Yoff.
Place bu am maa ngi lay dégg de, nanguwul de.
Sañ na bañ loolu. Thiatou Yoff ndi ngeen dégg ko micro yi, maa ko fekk adressé Senghor prix dipp laa ko dëpp dem seeti mu seeti leneen, ma jël tournoi bi, maa ko jox paas mu ñibbi.
Yow mi.
Yàlla def déggoo man la am na yoo xam sax du ma si bëgg a débat. Xam nga lan moo tax du ma si bëgg a débat? Thiatou Yoff ba muy bëree grand combat bëreegu ma spécial, may rañe di góorgóorlu ba ñëw fekk leen seen biir.
Te bëri na grand combat nga bëral ko spécial.
Ma bëreel ko spécial.
Mook Franc yaa bëri spécial ba.
Waaw, kon jeex na, fekk ko adressé Senghor jàngal ko bëre, ñu tëggaat sama combat maak moom ma koy def mënumaa daan kooku, du ma daan si àdduna.
Mu daan la. Waa léegi yow noo ko daanee Iba Mar?
Ni ma ko daanee gis na.
De arbitre dafa soufflé.
Waaw, arbitre dafa sifflé. Ñu lewtoo, mu dem sànni ma góos, ma juwaloo ak moom suuf, dak ko plaqué, mu di tax mu daw di ma yokk, ma fel épaule bi, war ko ndomba, tëddal ko mu tëdd.
Mais nee na ci biir action bi dalaa daan ba pare, moom da doon bàyyi nii sax di wax arbitre bi, yow ci nga continuer action bi.
Da doon bàyyi noonu, loolu waxi mbër la rek, da doon bàyyi noonu, amul fenn. Thiatou Yoff lu ma la wax rek moo fi nekk, du mu mus a daan. Man waa CNG ñoo ma daan, mais du Thiatou Yoff. Mais nag ale boo gis am na retour.
Sa xel mi ngi ci Thiatou Yoff ba léegi.
Thiatou Yoff boo ko demoon jox ko avance Pape Thiam, barki Seydina Mohamed du ko jël. Déggoo man la du ma mus a daan si àdduna. Billaahi maa ko waat, du ma mus a daan si àdduna.
Yow bi recours bi génn nga dégg ñu ne Thiatou Yoff am na ndam, yow lan nga yëg?
Fii la ma fekk sax si gétt gi, kon nëgë nii la woon daaw. Fii la ma fekk, man yëguma ko sax, sama benn gaan moo seetaan na ma demal seetaan Lady Tigre, ñu ngi fay sa adversaire lañ invité ko, ma demal seetaan.
Waaw.
Waaw, ma dem di seetaan gis fa loo xam ne mooy loolu daal, nekkul lu ñuy waxaat, jeex na jeex na, mais man sama ndam laa toog, samay mbokk seen ndam lañ toog, sama drapeau mu ngi sama gaal ma téye.
Te dafa mel ne boobu nekkul première fois ngay dugg Yoff. Yoff duggoon nga fa, duggaat fa jaag jabel.
Fa quatre fois xaw ma trois fois nga naan lépp dama see am ndam.
Ba mu des Thiatou Yoff.
Ligement bu Yoff fan la nekk?
Yoff.
Bu Yoff fan la nekk?
Yoff.
Thiatou Yoff dama ko dëpp, kon am na yoo xam dootuma fa te desewaat naa ay yeneen adversaire Yoff de.
Ña fa ne moom non, ñooñu moom xalaatoo leen jël nag ay ñoom mujj ñooñu moom ak góor ci ñoom nag Pape yooyu nag.
Ñooñu ay tapet lañ booy. Wax jee fi nekk rek.
Non, mujj sax am na combat temps yi maa ngi gis ci géej gi, temps yi ñoo bokk entraîné.
Am na combat moo tax du ma débat, mais déggoo man la ale boo gis am na retour, wiiri wiiri jaari naar, ñooñu man ak ñoom dañuy tamponné far force.
Est-ce que sa xel dégg demu ci gin bu Yoff am na combat sax?
Ak giñ bu Yoff, gin bu Yoff buggee bëre day bëre ak John Kara mii, pas man.
Non, John xewi na noonu bu fa tudd John bu attroupement sax nga wax sax muuru mbangara sax, mais John moom xewi na ah.
Déggoo man bu ma wax ay ji ñoom, waa ñooñooy ay moroomam, mais pas man.
Non, du moromu attroupement bi nag gin bu Yoff war a am na combat moom Bulldozer.
Du moroom. Waaw, moom Bulldozer ak jin bu Yoff la nañ yóbbu Aatu 2 wala John Kara nañ waxante dëgg.
Non, ñoo ko raw, ñoo ko raw, ñoo raw Aatu, ñoo raw.
Waaw, yow sa gis-gis ñoo ko raw.
Ak gis-gisu làmb.
Waaw, loolu nga yaakaar rek, mais
Muuru mangara ma nga ne du ko weddi sax, xam na ne ñooñu ñoo ko raw na liggéey.
ñoo du ma ak moom du ñoo ay waaw, yow da ngaa neex rek.
Léegi après sa combat ak Ndiaye Tine, waa Vox Arena soxla nañ ko, woon nañ la nga bañ.
Man kenn woowu ma, man promoteur du ma woo, man dama am staff, dama am ay kilifa, su ñoom la ñuy jaar, contacter leen, wax ak ñoom li ñuy wax ak ñoom ba pare. Ñooñu ñooy joxe accord bu ñu nee suba suba Pape Thiam day bëre, day bëre. Est-ce que yaa ngi comprendre? Promoteur fekk na ma isaat na ma sa combat yaak Ndiaye Tine laa bëgg. Damay déglu ma, damay leeral mu leer naa ñëpp dégg.
Waaw, kon kay sama wax bi ñëw na. Man maa ci làmb ji laa ne lu ma la bu ma la waxee rek.
Da ngay ba ma booy doo ma doo wax te déglu woo ma, da nga may déglu ma wax la li ma la bëgg a wax.
Déglu naa la, wax ma.
Fekk ma isaat na ma sa combat yaak Ndiaye Tine laa bëgg, man ko man mbër laa, bëre moo ma war. Ndiaye Tine mbër la, bu ñu làmb boolee dañuy bëre, mais man dama am ay kilifa. Te samay waxi kilifa du ma leen teggi, musuma waxaale sama combat, musuma wax sama combat. Jaaral fi nga war a jaar, boo jaaree fi nga war a jaar, boo déggee ak ñoom suba suba bu ñu ma indee avance bi ma lekk ko.
Promoteur boobu kan la?
Promoteur bi kan la sax? Mooy benn kii la waay. Promoteur bi daal bawol bawol la, tur bi laay fàtte, boo ko waxoon léegi nii man, mais du Assane Ndiaye, du Fallou Ndiaye.
Djiby Ndiaye la.
Waaw, xam naa mun na doon, xam naa mun na doon, xam naa moom la,
Mooy ci ne promoteur Djiby Ndiaye la. Léegi après ba mu jaaree ba mu jaar na fi mu war a jaar, lu tax jëlu leen combat boobu?
mais xaw ma lan moo tax jëluñu ko, mais du man de.
Ah, en tout cas de bëgg na la de.
Bëgg na ma, dama ne ko mbokk bawol bawol, mais xam na ay promoteur lañ, dañoo bëgg sama combat mbaa Ndiaye Tine, nañ ma fay xaalis bu weex tàll ma jël ko jàngal ko bëre.
Waaye xaalis bi wax tàll amatu fi.
Ah, amatu fi.
Xaalis bi wax tàll amatu fi, làmb ji instant yi dafa xaw a ne ci crise ak feebar bi nii.
Léegi man sama accord lañ bëgg kay, man kay ku ñëw jox ma xaalis ba jël, ma jël ko jàngal ko bëre.
Kon su ma déggee bu la fayee xaalis bu la musul fay nga bëreeg moom.
Pas xaalis bu ñu musul fay, man tolloogu ma si laam fu may fayee koo xaalis boo xam mënuñu ma koo fay, mais lu yenu maanaa xam nañ ko bu baax a baax a baax.
Ah, loolu nga fi wax de. Xam ne tuma la.
Ndiaye Tine mënul dara, moo gën a niil si mbëri. Bàyyil mu di ma wax ay Ndiaye Tine, di ko may bës mu toog si média bi di ratatati.
Benn yoon la daanu nga.
Man
Te fekk na la Iba Mar dëkk la sama kanam waxoo.
du ma wax ndax du ma ak moom ko waa bu bëggee bëre nii lay bëre, mais tu man balaa muy bëre ak man dina defaat ay jéego ba pare soog a bëre ak man.
À part Ndiaye Tine waxaat na la ñeneen.
Ñeneen ñan ma waxaat.
Xale bi dëkk Kër Massar Kalmandour moom wax nañ la ko moom ba sonn moom sàppi na sa nopp yi.
Waaye déggoo lu ma la wax, ay ma boo naree jël Ndiaye Tine sax ma dem jël Kalmu Ndour mi ko daan.
Waaw, Kalmandour de mosul dégg mu ñëw te dafa dugg sa écurie moom daan fa comme fa daan sax Max Crési. Max Crési la dóor mu wàcc.
Waaw, yow da ngaa neex rek booy, ñoo ñëpp duñ dërëm wax
Moom nee na ma soo bëggee combat mu yokkal la, mu jël xaalisam yokkal la.
déggoo man la wax jee fi nekk rek ñuy ratatati, mais ku wér xam ku la mën.
Barki Serigne Touba, Pape Thiam du comoy kenn. Man damay bëre, damay xeex, damay ambiance. Bu ma jugee Géejawaay mooy jóg. Kon am na yoo xam du ma si nekk di débat wala ma si wax wax yu bëri. Mais promoteur yi bëgg sama combat, fu ñu war a jaar, bu ñu fa jaaree léegi léegi sama combat taxaw. Man ñi ma war a bëreel ba léegi waxuñu ma ko.
Waa léegi la moo tax jëloo Kalmandour?
Ñi ma war a bëreel ba léegi waxuñu ma ko. Déggoo ma ne dama am.
Adversaire de taille la, yéen ñaar ay ñaari njool ngeen, bu ngeen bëree mu neex.
Déggoo, adversaire taille moo war a jeex si làmb. Bàyyi leen ñaari nit yu tolloo rek ñu ne ñaari yi combat la. Non, du noonu, dañuy xool nu mu naay see ñu koy defee noonu. Man ñi ma war a bëreel xam nañ leen bu baax. Bu ñu leen seetee ne leen combat yaak Pape Thiam, ñoom dañuy delloo avance bi.
Ñi nga war a bëreel ñan la?
Waaye bëri na, xaaj bi yëpp, ñenn ñi am nañ combat.
Koo fi wax ma woo ko léegi nii kay, koo fi wax ma woo ko direct, waxal.
Yow Tapha Leer tapet la, dañ koo jox sama avance mu fanaanoog moom, xëy suba delloo ko.
Tafa, may moom ma ñëw ci Tapha Leer. Tapha Leer.
Tapet koy jërul woo.
Defal ndànk.
May bës muy rafet.
Defal ndànk, may ma rek nga ne Tapha Leer tapet, loolu dina leer.
Tapet bu mag la, dañ koo jox sama avance mu fanaanoog moom laa la wax, xëy delloo ko naan samay mbokk nee na li ngeen ma jox dafa tuuteeg laa na bàyyi loolu.
Ah, loolu la Tapha Leer.
Man bu ma ko bañatul moom du ma bañ, ndax moom dafa tegale defetam la nekk du xëw di bëri wax. Kooku du ma ak moom.